Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bés penca Yàlla dina laaj jaam bi ne ko: "Yow suma jaam bi, man dee feebaroon naa, lu tere woon nga ñëw seet si ma?" Jaam bi tontu ne ko: "Yàlla, yow yaay rabbul alamin, yaay buuri bépp bindeef, waaw, lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf, yaay boromam, naka laa laa seetsee?" Mu ne ko: "Xanaa xamuloo ne suma jaam diw sàngam feebaroon na, boo demoon seeti ko di nga ma fa fekka?" Yàlla continué di ko wax ne ko: "Yow suma jaam bi, man de xiifoon naa, ñaan la lekk, nga bañ maa leyal." Mu ne ko: "Yàlla, yow yaay rabbul alamin, Lord of the worlds, waaw, yow yaay buuri bépp bindeef, naka laa laa leyale wala jox la li nga lekk?" Mu ne ko: "Xamuloo ne diw sàngam ñëwoon na ci yow, ñaan la lim lekka, nga bañ ko koo jox? Xamoo ne boo ko ko joxoon ni kon fa nga maa fekka, mu mel ni man nga ko jox?" Ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla du feebar te du xiif. Yàlla moom mooy Yàlla rek ci gàttal. Waaw, waaye ci waxin mooy loo defal nit ñi rek te Yàlla tax rek, fa mel ni Yàlla nga ko defal. Inna Allaha fi awni al abdi ma kana al abdu fi awni al axi. Yàlla moom mu ngi ci service yi jaam, maadaama jaam boobu noonu mu ngi ci service yi mbokki jullitam wala mbokki nitam. Kon mbokk yi, am na ñi nga xam ne feebar nañ, nemmeeku leen dafa wàññi lu bari ci ñoom, dafa wàññi stress bi, dafa wàññi coono bi. Yëg bi nga leen di yëg rek daf leen di dimbale ci feebar bi. Waaw, bokk na ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu demee seeti nit ku feebar, daf ko ne: "Laa baasa, tahurun insha Allah." Waaw, mooy ne lii daf laa purify rek, dalal xelam. Waaw, buñ xaar nag ba nit ki réer, ñu def lu bari li nga xam ne defuñ ko woon jamono bu mu feebaree. Jamono bu mu feebaree soxla na ñu nemmeeku ko, dem seetal ko, dem seet ko, dem ñaan ko, ñaanal ko, fàttaliku ko saa su nekk. Nga xam ne nag saa soo defee noonu rek, Yàlla ne moom mu ngi fa. Saa doo demee seeti ku feebar rek, Yàlla nga fa. Miinin dina la nekkal yool àddina fii ak àllaaxira. Waaye mbokk yi, nit ki nga xam ne xiif na, jamono bi nga xam ne sax ñu ngi ko gën a soxla ci jamono jii, ña maral baa ngi fu nekk wala fu gën a bari ci àddina si. Waaw, jamono jii nag Yàlla gërëm na kuy dimbale ku xiif, ku mar. Waaw, moo xam orphan la, waaw, wa jirim la, nga xam ne sax mbokki jegenaale la, waaye nag moo xam ki ñàkk la, miskin la, ba ñàkk ba ñàkki bem ko sonnal. Yàlla subhanahu wa taala mu ngi wax ci Quran: "Wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'aamun fi yawmin dhi masghaba, yatiman dha maqraba, aw miskinan dha matraba." Kon mbokkee, ñun yëpp ñu góorgóorlu, xam ne Yàlla subhanahu wa taala kenn du ko gën a gore. Lim la wërsëgal te óor na la ne ci moom la jógee, nga jël ci dimbale ci néew doole, Yàlla du la bàyyi noonu. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo la wey may wér gu yaram, xañ ko sa morom, seetu kooku te Yàlla tax, ñaanal ko, Yàlla subhanahu wa taala dina kontaan ci yow te dina kontaan ci yéen, te bés penca doo ko réccu. Naaw, bés penca la laa laaj question yi, nga bàyyi ko xel. Mooy ne: "Man de feebaroon naa, seet si loo ma. Man de xiifoon naa, joxuloo ma." Nga ne ko: "Naka laa la koo joxee te yaay rabbul alamin?" Mu ne: "Boo demoon seeti ku feebar te man Yàlla tax, man fa nga maa fekka." Waaw, boo demee leyal ki nga xam ne ñaanoon na la nga bañ, boo ko joxee dafa man ne man nga leyal, ndig fa nga maa fekka. Kon Yàlla ñu Yàlla jàppale, insha Allah, ñu mun a taxawu ci hadiis yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekkal ñu njëriñ àddina ak àllaaxira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.